Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.
Nag may gërëm ki nga xam ne ñépp xam nañ sama diggante ak moom, muy al murshidul amma Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Sëñ Moustapha, ñépp xam nañu suñu diggante ak moom. Lu mu xewle boole ñu ca, di yëkkati ay teraanga di ñu jox. Sëñ Moustapha, bis bi nu njëkkee gisante man ak moom, ñu tegante bët, 8 millions la yëkkati jox ma ni ma yëy ci singom ba ñu gisee waat.
Laa ilaaha illallaah. Singom. Yéy ci singom.
Singom mu 8 millions nag.
Kooku ginaaram xaw ma lu muy doon.
Bu ginaar ga ñëwee xaw ma lu mu war a toll.
Laa ilaaha illallaah. Dëgg la.
Sëñ Moustapha nag maa ko soppal sama bopp. Sëñ Moustapha bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, man maa ko soppal sama bopp. Daf maa wax ni ma sa bis bii su ma fekkoon ma féex, man may ñëwal sama bopp ba ñu xam sama diggante ak yow. Te loolu ñu ko am bariwul de. Kon ñu gërëm ko bu baax, ñaanal leen Yàlla, waaye gërëm it suñu mbokk yi waa Paaleen, Paaleen Sele Diagne mi sama dëkku papa, ñoom ñëpp ñu gërëm leen, ñaanal leen Yàlla itam.
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.